Xale yi doon wax fatal ma foofu, jël leen siis ngeen toog. Tribune yéene kaay ne ma coowal troisième mandat fatt na rapport Cour des comptes bi. Mu mel ni nag président Macky Sall dafa bëgg boof daal di waaf ci kaw ay sàcc. Xool moom Sall ngaar yi lam tooro buur gédé naka la leen di couvrir ba mbanduk askan weeg seenuk làmmiñ du dal ñooñee. Gaa yaa ngay sàkku ñu ubbi ay information judiciaire. Mbir ma ni tekk, kenn defu ca lenn. Le Quotidien, Le Quotidien ne xanaa déggu leen xaayaar nag ku dégg séeréer. Rapport bi nag daal dinay tuumaal ay jëwrin, waaye Ismaïla Madior Fall xamle na ni dooree ko ca Mansour Faye ba ci bépp jëwrin boo xam ne tuumaal nan la ci lii, duñ la yóbbu ci kanamu benn procureur. Le Quotidien, Le Quotidien ne Ismaïla Madior Fall la ko wax. Tribune yéene kaay ne Amadou Ba moom nopp tëx bi la daal di maye ci question d'actualité yi nga xam ne tëmbal nañ ko ko ca Assemblée nationale. Conseil constitutionnel daal di nañ koy saisir. Le Quotidien, Le Quotidien ne ko Mimi Touré, Guy Marius Sagna, 10 ci ay jëwrin lañ bëgg ñu daal di leen di yóbbu ci haute cour de justice. Moom haute cour de justice boobee ci boppam dafa amut. Walf Quotidien ne loo ci manti déggit, moom Ismaïla Madior Fall, moom mi ñuy wooye tailleur de la constitution, day jëli mesure moo ko dàq ci réew mi. Polémique haute couture it moo ko dàq ci réew mi. Moom Ismaïla xamle na ni gaa yi ñuy tuumaal ma ni la benn procureur du leen déglu. Walf ne ma Ismaïla Madior Fall day jël na Cour des comptes daal di koy dagajaat ci palaasam, xamal ko boppam. L'exclusive yéen kaay ne ma Cour des comptes nag jébbal ay laaj ci moom daal dinay war de ci rapport fonds force Covid 19 bii. Moom Cour des comptes lam ca liggéey ay règlement de compte la wala contrôle compte. Laaj ba samp moom moo di ndax amul ay ministères yu ñu jàppee ay ndawal sànni ci digg gaynde ya, am yeneen yoo xam ne dañ leen sang ba ñu set, puudar leen, mapp mappal leen. Laaj baa nga dooree nag ca ministère bu fonction publique ba nga xam ne ci jamonoom moom Mariama Sarr moo ko jiite woon. Yéeni kaay bi ne ma compte bi dafa sàkku ci dage ba Abdoulatif Diallo mu daal di leeral 703 ci millions yu toftal daanaka 100 000. Waaye tam mu leeral ab reliquat boo xam ne toll na ci daanaka 21 million, te ci biir rapport ba France daal di xidéem kenn gisu ko fa. Loolu nag di violer règlement yi. Yéeni kaay bi ne ma rapport bi nag dafa mel ni dañoo bëgg nag naj seeyal nguufaan ci kaw ñenn ñoo xam ne ay homme politique leen, am ñeneen ñoo xam ni nag dañ leen bëgg setal wecc. Yéene kaay bi ne lu tax taqal ñiy bàyyi ñii. Le Quotidien, Le Quotidien ne en tout cas Ismaïla moom nee na procureur kenn du fa dem. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man président Macky Sall day suul ndaanaan. Troisième mandat bi daal dinay suul lépp loo xam ni ña ngi ko fas yéene woon wax ci rapport Cour des comptes bi. Le Témoin yéene kaay ne xanaa gisu leen jëfu ndaanaan gi mu def moom président Macky Sall ci discours à la nation bi. Troisième mandat bi waxu ci, rapport bi da koo cof. Moom président Macky Sall nag saa si tembe bu doon ab carte la mooy maître du jeu, wala it saa si tembe moom politique bi da koo nag ci bakkan. Moom professeur Khadijatou La Fall nekk ca Québec nee na loo ci mën ci waxit situation réew mi saa si tembe président Macky Sall da koo téye ci loxo. Professeur Njagalum ni ko jéet capp-cappal ba ñu lay jay de moo jural golo lii mu nekkee. Président Afrique yu ci ëpp jàpp ni jël nañ situation bi, jàpp ne it ñoo gën a muus seenu askan moo leen jural jafe-jafe. Moom président Macky Sall na def attention. Réew mi ko di jéene en tout cas bu bëggee ñetteel bi mandat mënta wax ba président Macky Sall obstacle juridique nekkul ci kanamam. Moom professeur Babacar Gueye xamle na ni président Macky Sall ñaareel bi mandat di bi mu jëm la nekk saa si tembe pour mu leer. L'évidence yéene kaay ne ma en tout cas ci troisième mandat googee ka nekkoon chef de cabinet daal dinay démissionné ci gouvernement gi. Moom jiital surveillance bu ASEPEX Moustapha Kane daal dinay tàggu yóbbal président Macky Sall, xamal ko ni nag ñetteel bi mandat bi ngay laaj la sama xel nanguwut, bàyyi naa. Walf Quotidien ne ma ca PIT ñu bëri dañoo bëgg bàyyi Benno Bokk Yaakaar. L'Enquête Quotidien ne ma ci coowal mandat li, waaye itam ci présidentielle 2024 bii fu ci Idrissa Seck tollu. Idrissa Seck daal mystère la. Yéene kaay bi ne ma amul benn yoon boo xam ne tàbbi nag ci ndoddam. Élection présidentielle yi ñu jógee moom moo nekkoon ci ñaareelu place bi, am nag ambition, waaye Idrissa Seck saa si tembe dafa fragile. L'info yéene kaay ne ma waxal ci haut conseil bu collectivité territoriale bi nga xam ne ma ngay sukuraat, présidentam kenn gisu ko, membre yi installé guñu leen. Tribune yéene kaay ne ma boobu day ate nañu ñaari député yi, Massata ak Mamadou Niang, 6 weeru kaso lañ leen tëj. L'Indépendant yéene kaay ne ma kaso yoo xam ne dañ koy tëdd, waaye seen avocat xam le na ni atte ba jaarul yoon ba tax ci recours la ñu daal di soobu, te recours yooyee tànk jeexaluñu ko amul lenn loo xam ne mën nañ ko ñàkk. Tribune yéene kaay ne moo tax dañuy wéy di nekk ay député. Sud Quotidien daal di jox kàddu professeur Ibra Bari Camara, mu daal di xamle ni bu dee condamnation yi dañ ko daal di confirmer, dañuy ñàkk fa yàllaaxu seeni mandat député. Bés bi le jour ne ay député lañ yoo xam ne day saa si tembe si suñu toog léegi ñu maasal leen courant ñu jóge ca boo moytuwul, muy Barthélémy Dias, Massata Samba ak Mamadou Niang. Libération yéene kaay ne ma Papa Alé Niang saa si tembe mi ngi ci état boo xam ne doy na waar, delluwaat na ca l'hôpital principal, nanguwul ñu faj ko moom Papa Alé Niang, te ma ngay wéyal xiifam nga. Ay jege ñaaleem daal di tiit lool ci Papa Alé li ko dal saa si tembe, am ci njàqare goo xam ne doy na waar. Taskatu xibaar yi saa si tembe war a dugg ci lël xool nees def ba xeex ba Papa Alé Niang mii daal di génn kaso. Les Échos yéene kaay ne ma kaso la ñuy bañal Ousmane Sonko, ay avocat.
Am daal dina ñuy sàkku ab non-lieu, maanaam dossier bi ci boppam daal di jeex. Bu jeexee it, beneen combat mi ngi taxaw ci peggam moom Ousmane Sonko. Dakar Times ne ma ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci Ziguinchor, ay étudiant lañ yoo xam ne fippu nañ ci kaw Ousmane Sonko di bajantu. Direct News ne ma en tout cas étudiant yi day niki démb mayuñ ko dara. Dañ leen xamal ni dañ leen di génnee ci seen résidence bi ñu nekkoon ci Ndakaaru. Tax nañu taali pneu, sànni xeer, ne mer gi yépp Ousmane Sonko lañ ko meral, ndax nag moo bëgg dakkal seen contrat. Laas yéene kaay ne ma directeur SAPCO bu yees bi, ay ndawit ña ngi koy tuñ tuñal ca diwaanu Saly. Nee ñu nag suuf si ci boppam la bëgg caxat-caxatee, duñu ko nangu. Tribune yéene kaay ne ma waxtu woowu lu toll ci 159 ci unité yoo xam ne dañ ca doon soppi gerte moo daal di taxaw ca diwaanu Touba. Lu toll ci 8000 ci nit yoo xam ne ca lañ doon xëy, boo moytul daañu tàbbal seen xëy géej. Chinois yi ci boppam la ñu daal di tuumaal ne ñoom ñoo bëgg a gàntal yooyu la liggéey. Tribune Sport ne ma coow li mooy nañu wax ci CNG. CNG bi nga xam ne gaa yaa ngi def ci làmb ji lu leen saf mu ne pat. Mystique yi yàgg lool, combat yi guddee lool. CNG mel ni nag ku ragal mbër yi mënta wax ak ñoom. Désordre bari lool ci biir arène bi. Gaa yi di caxat-caxatee règlement yi nu mu leen neexee. Bira seen njiit la ñu koy interpellé. Sunu làmb moom xëy sampub laaj ndax nanguuru Balla Gaye dafay bëgg jeex. Walf Quotidien en tout cas juróom-ñaari saison ngi nii, Balla Gaye ci juróom-ñett ci combat, ñeent yi da koo ñàkk. Ma nga tàmbalee daanu yi gannaaw ba mu daanee Yékini. Les Échos yéene kaay ne ma loo ci mënti déggit ka ko daan moom Boy Niang, baayam ma ngay laaj Modou Lo. Tribune yéene kaay ne ma li soxna immigré yi di laaj bëri na. Ay soxna lan yoo xam ne mun nu gis seeni borom kër, ña ngi cay am xol bu wow, ndax saa si tembe ñi ngi ci souffrance yu méttee métti ndax ñàkk gis ki ñuy sëyal. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm.
Bi nga xam ni ci la ñuy daal di nag wala saison wu dawal fas yi, ndax au moins ñu mën di fortaatu ci seen fas yooyu nga xam ni la mu leen di coûter xaw na cher lool. Te it nag dina di nekk mbégte ci ñi nga xam ni dañuy compétir, ni ki itam amateurs yi nga xam ni dañu bëgg di seetaan. En tout cas responsable CNG bi interpellé nañu ministère de sport. Leeral ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Boroomi fas yi, ña leen di toppatoo ak ña leen di tàggat di entraîneur yi wane seen ak doyadal. La ñuy sàkk mooy ñu tijji ni mu gën a gaawee saison course hippique yi.
Sport yëpp am nañ calendrier ba mu des course hippique, parce que fas plus de 6 mois ngay nekk ci suuf di ko entretenir, wér-gu-yaramam di ko saytu. Ñu yeewu 4 heures du matin waxtu bu jot di rey suñu bopp pour saison mën a tëjee, te ba jusqu'à présent mënuñoo dégguñu dara ci bureau du CNG fi mu toll nii.
CNG bi fi nekk nga xamante ni def na fi 12 at la def fii. Daaw yuux wan nañu ba course yi naroon a tëj 6 weer yi mat na. Nee nañ fan tegoon seen tànk lañ teg suñ tànk ba léegi duñu dem fenn, dañuy téye course yi te course yi doxul.
Te fasu course cher lool ci gafaga, ñàkk compétition rawante fas la muy jur diis ci koom-koom, rawatina wàllu bi ni mel bari na ñu cay yëngu yore seeni kër.
Saison passée loolu moo ñu dal ba suñu fas yëpp am ay problème, am ay baisse de forme. Saison bi kenn xamul lum niru, ndaxte fas yi entraîné nañ ba pare te mënuñoo compétir, te loolu rafetlu wuñ ko. Buñ sañoon nag ki nga xamante ne mooy suñu ministre Yankhoba Diattara mu teel ñoo utal solution ci loolu noonu, parce que suñu jafe-jafe moom xam na ko bu baax.
Ñooñee di yëngu ci course hippique yi féete ca ñàgg, ñu ngi nag dundal yaakaar jëmale ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram ndax seen fas yi mën a dellu ca hippodrome ya amal fay rawante.
Cheikh Ahmed Tidiane Seck, faaw ñu indi beneen méthode de fii ak méthode classique bi mu ngi fi. Xaaral ñu ubbi saison bi, bu ñu ubbee saison dawal Thiès, dawal fee benn yoon, ñetti yoon ngay am course ci at bi.
Anta Mbaxaar xaw ma
Lu ci gën de fokk ñu def ay organisation compétition locale Ci gagné as tuut.
Tëngéej.
Yéen la.
LONASE dugal ci loxo ñu am fas yu ràññeeku. Mais fi nekk ni fas yu bu weesu ay ngëm yàlla ak ay ñoom likaak yooyu.
Beneen kii bi fuñ ci tolloon mooy course mbaam mi.
Course mbaam bi tonton Ndaw boobu itam baaxoon na de.
Waaw, loolu tam lu am solo, dafa neex.
Ah,
Man maa ko seetaan.
Dafa neex.
Dara dàqu ko.
Ah.
Non, dafa neex.
Man dem ma si assisté wu dañ ne prix xolam mbaam bi au mujj ba si kanam dafa tourné. Tourné jël beneen Waa ji war see nekk di dóor pour mbaam bi jubati, wala nga gis mbaam bi daw ba presque ci arrivé bi.
sens contraire.
Oññeekuwaat.
Xaw ma ban heure lañuy yegg de.
Kenn xamul, non, kenn xamul, doy na waar.
Moom waa ji baaw dina ci xalaat. Dinañ ci xalaat, xanaa jëm ci indi solution. Waaw, fas bu toog di xaar ñu ubbi saison bi nag su mooy ak fas ni mu chéré, ni mu coûteux ci wàllu dund.
Ci dund.
Wàllu toppatoo. Dana bu ñuy xaar course Sénégal donc.
Non, waa Tëngéej gisal li ñuy war a njëkk kaas mooy champ des courses boobu nga xam ne gas nañ ko, jaarale fa ay passerelle lu nekk def nañ ko fa. Fu mu nekk amatu sax fu fas yi daw.
Ah bon?
Li fa des bareetul.
C'est que suuf moo tumuranke Sénégal.
Foofu li fa des bareetul.
Espace la ñuy bañ.
Te wax fa dëgg, ku wax Tëngéej wax rawante fas, Xam ne histoire bu dëgg, histoire rawante fas Tëngéej am na ci wàll.
Non, ku bàyyiwul espace nit yi doo ko bàyyil fas.
Donc nañ wax ñu defaraat foofu noonu. Li fa des as néew, nañ ko clôturer, defar ko ba nga xam ne dinañ fa mën a amalaat ay course.
Je pense que ara yi ñu am Sénégal dañ leen war a gën a
Fi nga daan defee si reportage, ñu fay def mbayum dër, nu mu tudd leng.
Lendeng.
Lendeng.
Ñu ngi lotissé genn wàll ga.
Lendeng jeex na, tabax nañ ko lépp étage.
Ñu ngi lotissé genn wàll
gi. Passé ci guddi ma tiit. Lendeng jeex na bi.
As néew nga fay gis ñu fay.
Te foofu tey bari Doon dugg mu doon dugg Ndakaaru, lu jógewul Jandeer, Lendeng lay jóge.
ñu fay bay. Bay rek la ñuy def. Salade seex, tamaate seex yëpp.
Mais tey R+3 tabax nañ ko.
Ñu ngi koy lotissé de di ko dagg.
Ñun dañu am problème ak suuf quoi.
Yàlla na Yàlla jàppale.
Maam eggale jëlal léegi.
Jaajëf le député du peuple. Ci kanam tuuti à 89.7 tës ñu waxtaanee tolluwaay réew mi. Démb nag annoncé woon ngeen tës bu doy waar, kenn xamul, xaw ma xale bu ñu sànni ci teen, xaw ma nga mantulaay moom ay mbiram.
Waaw, non, tey Tey dina neex.
Da ngay miir. Moom buy annoncé moom rek da ngay miir. Ay te jaajëf le député du peuple, borom boobu sàccee Mamadou Fofana le pertinent. À demain incha Allah ak si kanam tuuti tës le diplomate maison borom pistolet bi.